Ñenn la ci ñi nga xam ne dañu bokk ci xeex bi. Kon tey soo leen joxee kàddu ginnaaw bi ministère de la santé jëlee ay dogal ngir soppi doxin ci wàllu xeex bi ñuy xeex feebar bi, day baax ñu leeralal ko askan bi. Kon xam nga ci njëlbeen gi, képp koo xam ne dañu gisoon ne da nga amee feebar bi, nga yëg dara wala nga yàkk yëg, dañ la doon jël entré la ci fi ñuy wax centre de traitement. Su dee Touba, centre de traitement bi mooy centre de santé bu Daaru Manaan ak bi nga xam ne moo nekk fële ci yoonu njurul bi, muy Touba Toscana. Donc loolu ci njëlbeen gi ba bésu tey bi, képp ku doon am feebar bi rek, dañuy fexe jël la yóbbu ci centre de traitement yooyu. Ñu dem ba gis ne cas de transmission communautaire yi, mooy ñi nga xam ne wàllante bi dafa dem ba dugg ci gox goxaat yi, nga xam ne lim bi koy am par bés day dem ba bëri bëri boo xam ne du ñu xaj ci centre de traitement yi. Te ñu seetlu ne ci ñooñu nga xam ñoo koy am, ci njëlbeen gi sax doon nañ ci am ay cas yu xaw a bon, duñ ne grave, mais cas yoo xam ne xëy na dañuy yëg ay signes yu bëri. Mais ci mujj gi dañ gis ne cas yi ñuy am, ñu ci bëri du ñu yëg dara seen yaram, wala même yaram bu tàng rek la ñuy yëg, wala ñu am xeetu sëqët boo xam ne xëy na du jar ñu leen di entrer. Mais comme ndigal li moo doon ko am ñu entrer la, ñun dañ doon jël ñëpp di leen entrer. Ci kaw loolu nag la ñu wax ak ministère, ministère tam waxtaan seen biir ak kàngam yi ko séq, xool ne xeexu feebar moom mënoo ca njëlbeen nga ba feebar bi di jeex nga doxe ci nam doxin. Ñu gis ne cas yi ñuy am de plus en plus, soo jëlee 100 cas, daanaka 85 yi ñu ci bëri li ñuy yëg du demee noonu. Kon ñooñu war nañ leen mën a soit ñu traité leen en ambulatoire, mooy maanaam ñu traité leen ñu toog seen kër, ñu taxawu leen di leen saytu seen wér-gu-yaram ba bu ñuy wér. Nga xam dootul jar cas yooyu nga xam ne maanaam amuñu signe yu fës yu leen di sonal, ñu wax leen ñu toog seeni kër, ñu continuer leen di leen suivre ak di leen toppatoo ba li ñuy yëg deñ. Ak cas yi nga xam ne ñoom ñu ngi yëg, mais xëy na sëqat rek la, wala xëy na soj la, am soj boo xam ne xëy na comme ni ñu def ci njëlbeen gi, suñ ko seetee gis ne amul, am nga doomu jàngoro bi, mais amul jeexital bu am solo ci sa yaram. Ñooñu mën nañ leen a seet, bàyyi leen ñu nekk seeni kër, ñu wax leen ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee, maanaam wut masque takk ko ngir bañ mu wàll ñi ci des ci waa kër gi, te fexe di respecter mesures yi nga xam ne moom lañ wax, mooy mesure générale yi. Mooy nit ki waratul dem di nuyoo, waratul dajaloo di toog. Maanaam su tee am na benn cas ci kër, cas bi dafa war a isolé wu. Maanaam su nekkee ci kër gi, waa kër gi dañuy jàpp ne kii de dafa am feebar buy wàlle, donc moom dafa war a beru. Su ko defee su beroo, suñu toggee dañ koy tibbal mu lekk moom kese. Su fekkee aussi dafa war a maanaam jëfandikoo loo xam ne yeneen nit ci kër gi dañ koy soxlaa, ñu beral ko ay yëfi boppam, lu demee ne ay fourchette, paaka, ak itam mu bañ di jaxasoo ak waa kër gi.
Lu mel ni ay kaas ak yooyu.
Su ko defee cas yooyu mën nañ leen bàyyi seen kër di leen suivre ba ñuy wér. Ndax soo gisee ku daan am feebar bi rek ñu entré la, dafa demoon sax ba indi ñu bari gëmuñ ko, parce que dañuy jàpp ne lii ñu am jarul ñu ñuy entré, parce que ñun yëguñ dara. Dégg ngeen vidéo yi ak audio yi ci nit ñi def di ne fii ñëpp kenn dara dalu la fi, ñëpp wér nañ. Ñooñu en fait am nañu feebar bi, am nañu feebar bi, te suñ ko gëstoo ci seeni bakkan ak seen gémmiñ dañu gis ne doomu jàngoro bi mu ngi ci. Loolu moo tax ñu téye leen, mais du seen tolluwaayu wér-gu-yaram lu leen di sonal wala lu leen di tëral. Li tax ñu téye leen mooy que ni ñoom donte sax yëgatuñ dara ci seen yaram, amul dara lu leen di metti, doomu jàngoro bi day nekk ci seen bakkan ak ci seen gémmiñ, ba nga xam ne suñu jaxasoo nit ñi te jëluñu ay matuwaay mën na wàll nit. Loolu moo indiwoon ñuy entrer cas yooyu. Mais léegi nii ak transmission communautaire bi gis nañ ni ñu bari dañ koy am te jarul ñu leen di entrer. Jarul ñu leen di entrer bi nag du ne dañu néewal feebar bi, mais dafa fekk ne tey jii suñu jëlee cas yooyu yëpp, cas simple yi, ñu entrer leen, bés bu ñu tollee ci am ay cas grave du ñu am fu ñu leen teg. Te Fi mu toll, ñàkk entrée bi tamit du ni ñëpp la ñuy gis ñu am ko rek ñu bàyyi leen seeni kër. Dina am triage bu ñuy def, mooy maanaam dinañ nemmeeku nit ñi ba xam ki ñu war a entrer, ki yelloo ñu entrer ko. Nga xam soit day nekk mag am benn âge bi, wala muy koo xam ne dafa am yeneen feebar yoo xam ne su ci grippe bi yokkoo mën na yëngal feebar yooyu. Ñooñu dañ leen di entrer systématiquement. Te képp koo xam ne aussi dañ ko bàyyi ci kër di ko suivre, suñu gisee ci moom lu jar ñu entrer ko, dañ koy jëli ji entrer ko ci saa si. Donc mesure bi mesure la boo xam ne dañ koy rafetlu. Ndax dina gën a ñoŋal faj mi ñuy faj ñi nga xam ne ñoom la feebar bi dal. Ndax faj mi du ñëpp ñoo war a jël traitement, du ñëpp ñoo war a jël garab bi nga xam ne moom la ñuy joxe, muy hydroxychloroquine ak azithromycine, mais dafa am ñenn ci ñoom ñu koy jël. Te le fait ñu daan jël nit ñi ñëpp ñëpp yóbbu leen centre de traitement, ñii ñu jox leen garab, ñii ñu bañ leen jox garab, ñii ñu joxul garab te nga xam ne seen tolluwaayu wér-gu-yaram moo laaj ñu bañ leen jox garab. Ñoom souvent dañ doon kaas di wax ne ñun defaluñ ñu dara, dañ ñu fi téye. Léeg-léeg sax ñu gis koo xam ne ñu ngi koy jox, ñu ne lu tax joxuñu ma man jox kii te ñun ñu bokk feebar bi. Kon lii stratégie la boo xam ne dafay indi gën a rationaliser li ñuy def. Te wàllu xeex feebar yu demee nii waruñu riposter de la même manière, maanaam xeex bi waruñ ko mëne du début à la fin ak même stratégie. Maanaam stratégie ndogal yi ñuy jël day dëppoo ak contexte bi ñu nekk. Tey contexte bi soo xoolee lim bi ñuy am par bés rek, suñ jëlee ñëpp dina fees centre de traitement yi. Te macha Allah, ñi nga xam ne daf leen dal ñu am lu tax ñu hospitaliser leen bariwuñu noonu. Donc kon amoon na ñu bëri ñu leen di hospitaliser, c'était par mesure de précaution pour ñu bañ a wàll yeneen i nit. Ñu am yaakaar nag que ni mesure bi su fekkee nit ñi adopté nañu conseil yi ñu leen di jox à domicile, ñoom dinañ mën a rester à domicile ñu suivre leen ba ñu wér. Mais nag su fekkee nit ki da koy am, ñu ñëw leeralal ko ba pare, wax ko mu toog ci këram bañ a génn, tey takk masque. Su fekkee loolu am na, ñu leeralal la ba pare, nga génn doxi say soxla wala ñàkk a takk masque dem, loolu yaa ngi jël feebar bi di ko wasaare ci sa coobare bopp. Ndax mesure bi suñ ko indee, auto confinement lay doon. Auto confinement mooy nit ki dañ lay leeralal ba mu leer, wax la sa feebar li muy bañ. Maa ngi doon joxe exemple tuberculeux yi. Xam nga ñi am tuberculose du ñëpp la ñu entré. Ñi am tuberculose suñ leen diagnostiqué dañ leen di bàyyi seeni kër. Waaye du tee ñu wax leen ni ñuy def pour bañ a wàll seen famille. Feebar bi itam noonu lañ ci fas yéene doxi léegi. Ku ko am duñ la entré ci saa si. Ñi ñuy entré mooy ñi nga xam ne dem nañ ba natt seen wér-gu-yaram, gis ne ñii dañ leen war a entré. Donc léegi il faut nit ñi xame ko noonu. Te digal yi nga xam ne ak conseil yi nga xam ne kër docteur mu ngi joxe, ñu fexe bay sàmmonte ak loolu ngir bañ a yokk wàllante bi.
Jërëjëf.
Kon loolu la ñu indi ci mesures yi nga xam ne moom la ministère yi.
Docteur, balaa ñu lay bàyyi, dafa am benn laaj bu ñu la bëggoon a laaj rek. Dégg nañ ne ak vidéo yi nga xam ne nit yi ñu ngi koy def ak audio yi ci centre yi, tax na ba ñu bëri dañoo tàmbalee bañ a gëmati feebar bi. Am na ci sax yéen, il paraît que seen service yi dafa mel ni da ngeen am jafe-jafe sax pour def yenn prélèvement yeeg yooyu. Gis nañ li xewoon Ndindi, am nañu ngeen demoon doon fa def prélèvement. Allo, dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Ma ne yéen dafa mel ni vidéo yi nit ñi nekk ci centre yi di def am na lu mu jur ci jafe-jafe ci seen liggéey, ndax gis nañu am nañu dem di def prélèvement Ndindi, ñooñu ne duñ ko fi defee ba indi ay problème, jàppante ba takk der yi dugg ci. Ndax loolu nu mu demee woon lu wër la?
Waaw, loolu amul solo sax, ndax xam naa réeroo la rek. Ndax ñun li ñu yëkkati jàmm ak salaam la. Ndax koo xam ne day jóg di faj, warul dem ci kër sax muy am réeroo. Waaye xam nga tolluwaayu jamono mooy yóbbu nit ki, maanaam toll foo xam ne day nekk à bout de nerf. Maanaam léeg-léeg nga dem ci kër, xëy na ak niñ déggee feebar bi ak li ci am ci wàllu boddi beeg yooyu, nga dem ci kër nit mu jàpp ne yow da nga ko indil coow. Ndax sa ñëw bi dina ko jural koñ bi yëpp di ko xool bëtu yaaya, ba tax ni loolu mën na indi ay réeroo. Waaye ñun ak nu mën demee rek, ñun dañuy maslaa ak nit ñi ba taxawu leen ci seen wàllu wér-gu-yaram. Donc loolu amul solo. Xam naa ne réeroo moom mënta ñàkk. Mais li am solo rek mooy ñun du ñu jàppante.
Kenn dara lu tax ñuy dal ci kawam wala ñuy indi gendarmerie rek loolu. Waaye nag il faut ñu nit ñi xam que ne ñun lenn rek moo ñu yëkkati, mooy taxawu askan bi, fexe ba seen wërgu yaram du am benn gàllankoor. Donc nit ñi ñu xool ne ñun suñ ñëwee seen kër rek indil nañ leen coow, ndax waa koñ bi dañuy jàpp ne feebar bi am na fi. Waaye ñoom nañ jàpp ne ñun liñ di def pour seen intérêt la, seen njëriñ la. Te it du ñu dugg ci benn kër di fa coow wala di fa wax luñ fa war ta wax wala di dal ci kaw nit. Te li ñuy def defewuñ ko doole. Xam-xam lañ koy def, di ko doxal ci jekk ak déggoo, waxante ba juboo, ba nga xam ne su ci police duggeeg yooyu rek, xëy na lu sës la loo xam ne xëy na du ñun ñoo koy sabab.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaan nit ñi ñu jàppale ñu bu baax ci liggéey bi.
Ndax laaj bu mujj mooy jumtuwaay yi nga xam ne ministère jënd na ko, parce que waxoon nañ ne médecin chef région yi seen gox goxaat yi ci nekk ci biir réew mi dañoo am jafe-jafe ci wàllum jumtuwaay. Ndax Diourbel wala Touba yéen jot ngeen ci jumtuwaay yi nga xam ne ministère de la santé jënd na ko ngir personnel de santé bi?
Waaw, loolu dama bëgg a préciser que ni ci début bi bu mu tàmbalee ba léegi, ministère mu ngi yónnee ay jumtukaay pour personnel bi, pour ñu mën am ay masques, ay gants, ay FPI ak ay matériel yi ñuy liggéeyee. Recevoir nañ ci lu mat juróomi yoon yoo xam ne saa su ne dañuy indil ay matériel, ñu jël ko séddale ko ci biir région bi. Mais li ci nekk mooy matériel bi ñuy utiliser, matériel à usage unique la. Maanaam tey masque bi ngay takk, soo ko takkee am na diir boo xam ne su jotee da nga koy dindi, takkaat beneen masque. Su defee loolu, intrant yooyu liñ ci jëfandikoo day bari ba nga xam ne léeg-léeg li ñu indi day jeex. Diggante muy ñëwaat nag ci la nit ñi di coowee ne joxuñ ñu masque, joxuñ ñu lii. Mais loolu ministère depuis mu yëg ne consommation bi dafa gaaw, dafay gaaw a jeex, ñu ngi def ay effort ba tax yónnee nañ lim bu takku ci région bi. Ci démb ci guddi rek jot nañ camion bu jógee Fatick doon indi matériel, indil nañu loo bu takku boo xam ne dinañ ko séddale rapidement mu dem ci poste de santé ak centre de santé yi ak hôpitaux yi.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Mamadou, jërëjëf.
Jërëjëf docteur Dieng, moom médecin chef de région moo jiite wàllum paj mi ci région bi, ñu koy jaajëfal bu baax. Xam nga El Basir moom docteur buggul woon yegsi ci waaw ci li nga xam ne waaw docteur buggul woon yegsi ci li nga xam ne moo am, mooy li xew Ndindi. Ndindi dafa am benn tailleur boo xam ne dafa am feebar bi. Bi ñu ko testé, ñu moom laa la doon wax, waxtaan nañ fi barki démb, ñu yóbboon ko ci centre de santé bu sëñ Cheikh Badawi. Bi ñu ko fa bàyyee, résultat yi laataa muy génn ci guddi gi la génnoon daw. Bi ñu ko wëree, gendarmerie localisé ko marché Ocass ak yooyu ainsi de suite. Après lañ ko gis, moom moo rendre boppam demaat ci poste de santé bi. Mais boo ñëwee nekk cas communautaire, li nga xam ne moom lañ njëkk a def mooy dañ lay enquête fan ak fan nga jaar, fan ak fan nga dugg. Moom daf ne dem na seeti benn soxna soo xam ne maanaam day mocc. Tradipraticien la, ñaankaaj la. Dem na seeti ko ñetti yoon. Léegi nag ñoom waa médecin, waa santé, waa kër docteur, dañoo demoon pour defal prélèvement soxna soosu. Waa koñ ba ne du ci dal ak waa kër gi, ba ñuy sànni sax xeer benn gendarmerie. Mu am tiraillement, xeex, jàppante. Mujj gi gendarmerie dem nañ, ñoo fa delluwaat ak renfort bañ defal ko prélèvement. Dañuy bugg nag loolu, xam nga li ko indi Elbas? Ñàkk xam la.